أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey la àllarba, waaye tey jii moom dama bañ heure bi jot nu naan la lii la dese te du pare. Kon dañuy dëgg dugg ci vif du sujet bi rek. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di wax ni émission bii nga xam ni dama ko def bii passé, dama ci doon wax leer gi bu jógee ci Yàlla nan lay wàcce. Tey nag dama bëgg ci wàcc booba wàcc ma leeral nit ñi lan mooy Muhammad ak lan mooy Rasulullah, parce que defe naa daal nin koy xalaate ci Sénégal ak nin koy defe ak nin koy waxe, njaw de des na dese naw xambin. Kon tey sujet bi yépp mooy kan mooy Muhammadu, lan mooy Rasulullah. Ñaar yooyu nga xam ne dañu ko boole jëmmal ko ci yonent bi, moom la ñu bëgg a waxtaane tey. Kon dañuy ñëw ci aaya bii, parce que il faut nu delluwaat ci lu nu waxoon démb ca àllarba jële passé. Waaye pour nu man ko def, sama introduction tey ci aaya bii la. Aaya bii boo demee ci Ahzab la nekk. Yàlla ni maa kaana Muhammadin abba ahadin min rajulika min raji rajalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyina wa kaana allahu bi kulli cheyin alim. Loolu mooy lan? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul baayu kenn ci yéen. Moom ndaw lu Yàlla yónni la pour mu tëj yoonu ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te nu doon indi risaala bi. Yàlla ni loo gis rek, lu manti am rek, moom mooy aji xam bi. Nu jël aaya boobu waxtaane ko. Fii dañ ni maakaan nekkul, maa nekkul kaana loo xam ni Muhammad bi abba ahadin du ba abba mooy baayu ahadin kenn. Waaye bala nuy ñëw ci Muhammad abba ahadin min rijalikum, dañuy jël maakaana bi nekkul, kon day dàq. Boo ko jëlee rek daf lay yóbbu maa bi 41, kaana bi 71, nga def somme bi muy 1112, muy 112. 112 waxtaanoon nan ko, mooy alwasiyatu di le testament. Moo tax boo demee ci alxuraan 112e suraat bi mooy ixlaas, parce que foofu la Yàlla waxe intimité bi nga xam ne moo nekk entre nit ak moom. Nga jël Muhammad abba ahadin min rijalukum, mu jox la 493. Lii mooy boo ko nattee 493 mooy xel, parce que xel ci arab dan la naan Mooy axlu. Nga bind axlu mu jox la ayin ak xaaf ak laam, nga natt ko mu jox la 200, 200. Nga wax 200 ci arab, miataani, mu jox la 493. Kon fii bu ne Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, fii dañ lay wax ni loolu mooy xel la, du nit. Donc mooy xel mi nga xam ne moom la ñu wàcce roof ko ci nit. Loolu laa bëgg mu leer tey. Kon mu ne moom ndawu Yàlla rekk la. Ndawu Yàlla ki Yàlla yónni rasulullahi, nga calculer ko rasul 536, laahi 66, nga def somme bi mu jox la 602. Ñaar yii tey moonu yëkkati, Muhammad bi ak rasulullah bi. Man nan wax li ci des sax, waaye ñaar yii rekk nu yëkkati tey. Di la wax ni comme wax nan ni testament bi la ñuy wax, mais testament lan? Li nga xam ni Yàlla daf ko wàcce muy àddina bi, na mu ci defare ki nga xam ni mooy kuutaayam, loolu lan ciy wax. Kon bu fekkee ni da nga jël, comme ni ma ko waxee rek, 112 mu jox la wasiyatun, jox la testament, nga jël 481 mu jox la miataani, jox la 200, nun la mooy tuhfatun, mooy son chef-d'œuvre. Li mu def li gën a xarañ te Yàlla def ko ci àddina, ci nit, mooy xel mi. Nu ne la, mais boo jëlee Muhammad Abba Ahad, Muhammad du baayu kenn, daf lay jox 109. 109 bii mooy jàpp yuuli jullah, liy dugg ci Yàlla. Kon liy dugg ci Yàlla, bu nu ko nattee ci li Yàlla indi, ci li nuy sunu jumtukaay yi, mooy adat chiffre yi may wax ak yéen. Léegi mu nga jël maakaana min rajul min rijalikum, nekkul pour yéen góor ñi, kii nu mu tuddati, góor ñi nga xam, yéen góor ñi, nga jël ko mu jox la 493, jox la maa yuliju fil ard, nekkul luy dugg ci biir suuf. Kon gis nga ni muy leerale diggante Muhammad bi nga xam ni mooy dugg ci biir Yàlla ak ñi nga xam ni par exemple ñooy dugg ci biir suuf. Parce que wax naa la ni Yàlla dafa boole ñaar yu mënula ànd, mu boole leen ba pare wëlbati ko ne tabaaraka ahsanal xaaliqiin. Kon bu fekkee ni dañu jël phrase bi ba mu mat sëkk, daf lay jox 665, jox la saaxatun, mooy lien li nga xam ne mooy jàpp, moo nekk ci diggante l'abstrait et le concret. Tandis que boo jëlee rasulullahi, daf lay jox 600, jox la isnaani, jox la deux. Waaye deux bi moo jàpp aussi xadratul rabbaniyatu, donc la présence de seigneuriale. Or dan la wax ni Yàlla moo nekk ca kaw, rab bi moo nekk ci suuf. Kon rasulullahi fii mooy ki nga xam ni présence su rabbee nekk ci moom, tandis que Muhammad présence su Allahu nekk ci moom. Loolu laa bëgg tey mu leer ba nit ñi li nuy wax ci yonent bi ak nan koy waxe, nu wëlbati ko ak xool ndax ñoom nekk nañu en phase ci li nuy wax, wala comprendre na ko wala comprendre ko. Moo tax dama ci waxtaanoon ci émission bële, Parce que bii mooy 41e émission. Dama leen di indilaat bi nu waxoon keroog, muy 40e bi. 40e bi dama koy parcourir mu gaaw rek. Dama waxoon aaya yi nga xam ni moom laa indi pour leeraleel leen ni Yàlla daf ni asamaan ak suuf dafa taxoon, mais bi nu taqee moom mu tàqale leen, moom mu dem asamaan. Nu ne asamaan a ngi, mu arrangé asamaan bi ba mu nekkaat juróom-ñaari asamaan. Nu ne la kon Yàlla fii lay nekk, li mu arrangé ngi nii. Nga ni diggante fa mu nekk ak li ci diggante bi, nu ne la nga jël 1120, nga dindi ci 375, mu jox la xilaafa gi. Kon gis nga xilaafa gi nga xam ne moom la ñuy moom, parce que maa ngi wax ak sama mbokk tijaan yi nga xam ni ñoom dañu xilaafa gi la ñuy jox xalante. Kon dañ koy commencé ca fa mu commencé, dëj ko ba fii nu ba ci sunu jamono fii nu toll. Kon xilaafa gi moo nekk ci diggante fa Yàlla nekk ak asamaan yi nga xam ni moo nu tiim te mu awale ci aadama pour que mu dem ci kaw suuf. Kon lii mooy xilaafa gi. Waaye juróom-ñaari asamaan yi dama leen waxoon ni Yàlla daf ne daf ko tegle, parce que bu nekkee dans le désordre lay nekk xilaafa bi, mais bu nekkee dans l'ordre, mu ne fii daf ni lazi xalaqa sab'an samaawaati tibaaxan. Kon daf ko tegle, ba mu ko teglee muy nekk 1233. Fii Bachar daal di Bachar taxaw, moom mu nekk diggante mook Bachar 860. 860 nun la mooy programme bi nga xam ne moom la Yàlla def ci kaw àddina. Programme bi mu def ci kaw àddina it moom lan la ni bala ngay nekkub jullit il faut nga nangu ko, parce que bala ngay nekk jullit dañ lay wax ni la da ngay wax ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Boo jëlee waxee loolu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, mu jox la 860. Kon da ngay gis ni programme bi nga xam ni moom la ñu war a dow ci àddina yépp mooy 860 bi. Te waxoon naa leen ni 860 bi dina leeri ca kanam, mooy bu nu jëlee nit ki Yàlla wàcce ci kaw suuf, teg ko ci def ñetti façon nit, ku ñuul ak ku tikk ak ku weex, buñ leen boole mooy joxaat, moo lay joxaat 860. Kon xam nan ni léegi kon Yàllaa nga ca kaw. Bi mu arrangé asamaan bi ba fa tegle ko, programme bi mooy lii. Mu ñëw ci alxuraan ne la asamaan ak suuf dafa takkoon. Waaw, asamaan ak suuf dafa takkoon, mu tàqale leen. Kon asamaan bii nga xam ne moo nekk fii, mooy juróom-ñaari asamaan yii, moom laa defaat bleu. Fii di suuf si, nu ne la ci diggante asamaan ak suuf, asamaan di 779, suuf di 322. Boo defee différence bi ñu jox la 457, jox la mu Seydina Muhammad. Kon da ngay gis ni bu nuy xool programme bi, dan la ne Yàllaa ngi fii, xilaafa baa ngi ca kaw asamaan, asamaan a ngi, suufa ngi. Nu ne la kon programme baa ngi fii, Seyduna Muhammad a nekk fii. Loolu bu leeree rek déjà, kon nga gis ni waxagunu nit ñi ak li nuy def. Dan la ni diggante fii ak fii mooy asamaan ak suuf sii nu nekk ñun. Yàlla ni wa maa baynahuma, mu jopp 108, mooy dëgg gi. Dëgg googu lan la wax ni la boo ko nattee mu jox la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw fii, lii yëpp waxtaanoon nañ ko ni Yàlla dafa nekk ci kaw. Ba muy créer nee na dafa wax innama amruhu ida arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kon ba mu waxee Waxi Yàlla ji bi muy wàcc ba defar kaw suuf, waxam rek a fi nekk. Or nu ne la boo jëlee xawlu laahi, waxi Yàlla, mu jox la 202, jox la rabbi. Kon nga gis Yàlla dafay nekk ca kaw, rabbi nekk ci suuf. Nu ne la diggante asamaan ak suuf fii, nu ne la Seydina Muhammad moo fi nekkoon, wax naa ko léegi. Ci suuf waxto waxaan naa nan ko ni la fii bi nit li wàccee ci kaw suuf di liggéey ba seen premier programme bi taxaw, yonent bu tudd Moussa lan ko sant pour mu génne ko. Kon lii waxoon naa nan ko, dama koy rappeler rek ndax li ma bëgg a wax. Nu ñëw fii nag, fii la, fii waxuñu ko woon semaine bële passé ne d'après li ma wax léegi, dañuy jël ca kaw mooy donc énergie ba fa Yàlla ne sama foofu dara lu nu mën a laal nekku fa, kenn mënu ko laal, kenn mënu ko xayma. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan laysa kamislihi shay. Laysa kamislihi shay mooy nekkul sax lu nu mën a xayma, du xalaat, mënula nekk ci boppu nit. Il ne fait pas l'objet d'une connaissance. Man te puis damay dégg si Sénégal nit ñi naan dafa xam Yàlla façon boo xam ne Yàlla kenn du ko xam. Loo mënula gis mënoo ko, bu ñu demee ci kanam di ngeen ko gis. Donc kon Yàlla nu ne la énergie bi buy wàcc dafay séparé wu en deux. Man ngeen ko dégg parce que def nañ ci au moins juróomi leçon ci ca kanam. Mooy ahad, mooy Yàlla mooy ahad, mooy 1 ba 13, benn benn nekk fii, ñaar ñaar nekk fii. Nu dugal yooyu ci biir mu nekk ñaar, bii nekk ku góor kenn, kii nekk ku jigéen. Mais ñaar yii nga xam ne moom la Alxuraan di wax muy xalaxal insaan min salsaalin, xalaxal insaan min nutfatin, moo ëlëm tubaab yi. Xam-xam bi nga xam ni moom la ñu yore muy science bii nga xam ne jaaxal na nit ñi, nit ku nit ñi ñuul ñi danaan këy yi naan hey tubaab yi ñooy ja ñoo doy waar, ay seytaane lañu. Ñoom ci seen biir dafa am ñaari fànn xam-xam yu ñuy développé te déggoowuñu. Benn bi moom la ñuy wax la relativité. Ku tudd Einstein moo def théorie boobu, mooy li nga xam ne bët mënu ko ëmb, lu rëy ba bët mënu ko ëmb, moom loolu lay toppatoo. Bi ci des di la science quantique, mooy lu tuuti ba bët mënu ko gis. Ñoom nag ba nu taxawee ba léegi nu ngi tamponante te mënuñu déggoo. Mais ñoom xam-xam bi nu yore ñu ngi ko tuddee la science physique, mooy lu nu mën a laal, xam-xam boo xam ne lu nu mën a laal wala nu mun ko ma xayma teg. Mais xam la science quantique mooy l'infiniment petit, mooy lu nu mënul a laal. Nu ne Alxuraan xam-xam bi mu yore métaphysique la tudd, mais quantique boobu nuy wax mooy métaphysique, parce que dafa ca am benn waay boo xam ne bi muy def étude yi dafay gis ne énergie bi bu ñëwee bu traversé ay couches rek bu dikkee day nekk ñaar. Moom laa indi fii, Alxuraan ko jëkk a wax. Benn bii li nu mën a laal la mooy moo fa nekk, bii li nu mënul a laal la fa nekk. Nu ne la bii ay onde la, bii ay particule la. Nu ne kon énergie bu dikkee toujours dafay diviser en deux parties. Onde yii fa la defee projet bi, jaa'ilun fil ardi xalifatan.
Ay onde la. Moo tax ma ni nga mën a dégg Yàlla ba naan ma xam Yàlla wala kaay ma xamal la Yàlla, te yow concept bu Yàlla sax mënul dugg ci sa bopp. Man moo ma jaaxal. Bi ci des di particule, mooy li nga xam ne mooy soppeeku ba nu man ko laal. Ñaar yooyu la Yàlla boole. Mais bu leer gi ñëwee, gis nga bu dikkee daf koy séparer, particules yi dañuy awee fii, onde yi aw fii. Mais bu nu génnee dañuy jaxasoo waat. Mooy système mu bët rek ni ko Yàlla defee, ñaari bët. Ni ngay xoole, manoo gis benn foo xam ni bët bii rek a gis lii wala bët bii gis lii. Réglé nañ ko de telle façon que benn gis-gis rek moo fi nekk. Kii it bi nga xamee ne onde mooy loo xam ne ay vibration rek la, kooku cerveau koy natt ak li nga xam ne moom dañ koy mën a laal. Ba mu leen boolee bi mu ñëwee it ba àddina bi constitué, ba suuf taxaw, mala yeeg garab yi taxaw, dafa jël lépp luy dund di avancer mu defal ko xel. Waaye xel yi dañu sutante. Ci nit rek la defee xel moo xam ni man na kepp yépp, moo tax moom la togg jëf. Kon fii bu déparé fii mooy l'esprit divin, bu déparé fii day tas, kii aw fii, ka aw fii, nu tasewaat nekk matière. Moo tax ñaar yii rek a fi nekk, ba mu nekkule, ba mu nekkalagul dara ak bi mu nekkee dara. Fii buy aw ñëw ci particule bi, espace lay créer, fii temps lay créer. Loolu waxtaan nañ ko bu baree baree bari aussi ci leçon yi passé, parce que bi mu ne kaanata raxtan, daf ne fa fatahnahuma, daf ne asamaan ak suuf bi nu taqee daf leen a teqale. Fa fatahnahuma, boo ko jëlee mooy jàpp 757, jàppal la l'espace, jàppal la le temps. Kon da ngay gis ni plan bii c'est waxtaan nañ ko lu baree baree bari, mais pour yow nga mën ko dégg, dañuy delluwaat ci saar wi nga xam ne moom la ñuy wax wa samaay zaatil buruj. Wa samaay zaatil buruj, Yàlla def ni ma ngi waat ci asamaan si nga xam ni fa la yoon ya nekk. Buruj mooy constellation, mais constellation mooy yoon yi nekk ci asamaan. Mu ne wa yawmal maw'ud, moon ak bis bi nga xam ne moom leen dig. Wa shahidin wa mashhud, ak ki nga xam ne dafay témoigner ak li muy témoigner. Parce que buñ dikkee ni la yaa fekke dara, nga ne waaw, lan nga fekke? Mu ne la xuti la asaabul uxduud, nanu dee waa asaabul uxduud, neeri zaatil wuquud. Ñaar yii ma ko lore dan la ne uxduud boo jëlee Yàlla déparé da leer gi dafay juutu, bu ñëwee nekk un ci suuf ak deux, nu ne la un mooy Allahu, deux mooy Rasulullah. Parce que boo nekkee ci, boo waxee ci arab un mu jox la ahad, nga ne deux mu jox la isnaani. Ma wax naa léegi ni isnaani moo jàpp 602 jàpp Rasulullah. Donc kon da nga gis ni un mooy ahad, deux di isnaani, nga boolewaat leen isnaani 602 plus 13 mu jox la 615, 615 moo jàpp uxduud. Kon fa muy wax naan xuti la asaabul uxduud, rey leen wala nanu dee ña nga xam ne ñooy waa uxduud yi, nu ngi wax ñaar ñooñu nga xam ne bokkuñu ci principe de création bi, waaye ñoom ci ñoom la kii num di création yépp di aw.
Mu ne naari zaatil waquud, mu ne safara moom mooy départ wala pala, nu mu tuddee combustible, mais mooy base combustible, c'est-à-dire li nga xam ne moom lañ koy alimenter. Li mu bind safara la. Li tax ma souligner ko, boo jëlee xutila asaabul du doon mu jox la 1242, nga jël zaatil wuquud mu jox la 1242. Kon da ngay gis ni dafa am loo xam ne ci diggante ki bind fa mu ne ak ki nu bind li mu ne. Dama ne relation boobu daanaa ko wax ci bi nuy waxta bi nuy wax ixlaas, ni la Yàlla dafa wax ni xul waxal allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nu natt ko gis ni nit ñi dañ naan boo bëggee xam Yàlla da ngay aw ci saar boobu, parce que boppam rek la ci wax. Mais ñun bi nu ko nattee dañu gis ni nit la ciy wax. Kon da ngay gis ni relation d'intimité bi nekk entre nit ak Yàlla daf koy indi toujours, parce que moom fa mu nekk di alimenter yëf yi, nee na la safara moo koy alimenter. Nga mën ko dégg parce que lii nuy dundi yépp soleil bi lay jóge. Bu soleil bi fayoon tey àddina bi jeex. Mais li may wax ndax am na ci alxuraan fu ñu ko waxee, parce que problème bi nekkul ñëw wax loola neex rek. Alxuraan nag boo koy wax doo ko théoriser, parce que théorie la ba pare da nga koy démontrer, parce que Yàlla mi nga xam ne dafa wëlbatiku bind ko ba pare ne wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala, ci dëgg laa ko wàccee, ci dëgg la wàcc. Wëlbatiku ne ina wa maa farratnaa fi kitaab min shay, fàttewuma ci dara. Kon boo ñëwee di wutaat beneen théorie da ngay wax lu la neex rek, wala mooy ñàkk dégg alxuraan. Te Yàlla daf ni alxuraan pour nga dégg ko da ngay awaat ci moom rek. Kon dañuy seet ndax lii théorie bii may wax ndax ma ngi ci alxuraan. Confirmation de ko zoomé. Nu ne la boo demee ci suraat 41, damaa bañ tey nu ne na des na 5 minutes ndekkoon ma tawil, parce que ñi may waxal dama naan maa ngi ci tarixa tijaan laay waxal, déedéet, parce que puis tronc commun bi laay wax, li ñëpp bokk, muy murid bi, muy laayeen bi, muy tijaan bi, muy képp koo xam ne mu ngi dow ci jullit gi rek ñoo ko bokk, parce que mooy création bi. Kooku ñoo ko bokk ak ki nekkul ci diine ji, muy catholique bi, moom ñoo ko bokk ak ñi juif yi, ñoo ko bokk ak ki gëmul sax diine di dem ci leneen. Lii may wax ñëpp a ko bokk. Mu des maintenant bu nu ko bokkee ña ko dégg ba man ko jëfe, parce que problème bi yëpp jëfe la. Te dañuy gis ni fii nu toll ni islam ñëwee ak ni nu koy dowale, dafa mel ni li fi nekkoon daal la ñuy topp rek. Nan lañ koy defee xamuñu ci dara, nii la ko mag ñi daan defee. Or ca leçon yële passé wax naa anecdote bi nga xam ne bi nga xamee ni yont Yàlla Yanqooba dem na ba nekk ci sukuraat, bi mu woowee ay ñoñam ni leen bu ma fi jógee ku ngeen di gëm, nu ni ko yow sa Yàlla la ñuy gëm, sa yàllay maam Ibrahima ak ki Ismaïla ak la ñuy gëm, parce que ñun ay way gëm lañu. Alxuraan def ci teg ci aaya boobu tilka ummatul xat xalat, ni cette génération là est révolue. Te mën nañ ko dégg dans la mesure où Yonent bi keroog ci Arafat def ni xëy na dootuma taat ci nu mu tudd fekkenteeg yéen déwén, waaye lii ma leen di wax, transmettre leen ko rek fidèlement, ngeen koy jokkalante, di ko jokkalante ba ña nga xam ne ñoo li mujj dinañ ko mën a dégg mieux que yéen ñii nga xam ne yéen a ma fekke. Kon problème bi nekkul maama doon wax lii rek nu taxaw ci li maam wax. Jumtukaay yi nga xam ne moo fi nekk ak xam-xam bi nga xam ne mooy ñëw, bu nu ko combiné fii nu toll, nu wëlbatikuwaat la mag ña ba nuy dagg mbir ma ca Misra la nu yaakaaroon ba indi ko fii, nu yëkkatiwaat ko. Man looloo tax may wax. Kon bu nee xul aynakum la takfuroona bi lazina xalaxal ard fi yawmayni wa tajaloona lahu andaadan zalika rabbul alamin. Mu ne waaw, yéen da ngeen a nar a weddi daal ki nga xam ne moo bind suuf ci 2 fan. Kon maa ngi dellu si waat fii de. Kon ba muy bind suuf ci 2 fan la wax. Kon da ngay gis ni cette partie, les deux particules beeg onde bi la nu mélangé pour que matière bi taxaw. Démontré woon naa ko fii ca ba nuy commencé. Fii beneen méthode la, te dina amaat yeneen méthode, parce que alxuraan noonu lay defe, day jàngale par étape nga ba keroog nga koy comprendre. Kon lii nga xam ne mooy nit, mu pàcc ko ñaar, dugal ko, dugalaat ko ci nit ki, nu ne la xalaxa insaan min salsaalin, xalaxa insaan min nutfatin, da nga leen war a mën a boole ñoom ñaar pour que mu ñu am lu juddu ci sa biir, comme ni nga xamee ni bu jigéen ji ak góor gi dañuy sëy am doom, noonu la nit ki ci boppam war a wëlbatikuwaat am doom boo xam ne ci biiram mooy nekk, moo koy mooy nekk. Waaye li muy nekk mooy li nga xam ne moom la Yàlla wut, parce que mooy li nu emprisonné ci sa biir. Kon bu Yàlla ne xalaxal ard fii yow may ni ba pare ni waaw, xanaa da ngeen koy wutal maintenant ay dendandoo, parce que nit moom lu mu def rek wutal ko ay dendandoo. Mu ne pourtant zalika rabbul alamin, kooku mooy buur bi nga xam ni moom moo kepp alam yépp. Nu jël xalaxal insaan min fii yow may ni, mu jox nu 1258. Nga jël taj aloona lawoo andaadan, mu jox la 655. Nga jël zalika rabbi alamina, mu jox la 1185. Course de vitesse laay def, mais fii dinaa leen ra kii rek ni la zalika rabbil alamina boo ko jëlee moo lay jox xaatima nabina. Xam nga maa ngi commencé ci Muhammadu rasulullahi wa xaatimu nabina. Xaatimu nabina bii moom la ñuy wax ni mooy rabbil alamina, parce que alam yi may wax mooy bu particule bi ak bu onde bi la booleendoo pour que nit ki mën a nekk. Mais ba mu defaree nit, dara yokkuwu ci, parce que lépp mat na. Te daf ko wax ci aaya bu ma wallazi xalaqa lakum maa fi ardi jami'an. Kon te téye leen chiffres yi, nu continuer. Mu ne wajaala fiiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiiha wa xadara fiiha axwaatuha fii arbaatun ayaamun sawaun lil saa'ilina. Kon fii ma ngi fiy wax 2 jours, fii ma ngi fiy wax 4 jours. Mais li nu jàngoon ci bële passé, ci leçon bële passé, fii bu ngeen xoolee, dama ne waxi yonent bi mooy ba nga xamee ni dem na ba sës dugg ci xaari bi muy zaat yi, daf ni inna allaha al maana Moom daf ni inna Allah, kon Yàlla la wax, Yàlla ak mu ngi ci ñun. Kon mooy système bi nga xam ne dafay wàcc. Nu jël inna Allahu maanaa mu jox la 278, nga jël 4 mu jox la 268, nga de kon ci 4 la. Mohammed wëlbati ko yore forme bi, bopp, dënn, biir, tànk. Cey, nee nañ ma cinq kii bi jot na de, te li ma bëggoon a wax du egg. Kon fii bu Yàlla ne ci ñaari fan la ko def, mooy Rasulullah bi, parce que Rasulullah mooy deux. Bu ne bi nga xamee ni daf leen di jox lu nuy dunde, ci ñeenti fan la ko def yu continuer, ñeenti fan yoo xam ne du dagg. Kooku mooy Muhammad ba miim adam dellu miim del bi. Dama ko bañ a sorxo sorxo ba nit ñi duñ ko mën a comprendre, waaye nan jéem a eggale fii rek, arrêté ko ba nga xam ni aaye yi ci des dinañ ko mën a développer, ngeen mën ko dégg bu baax. Kon bu ne wajja ala fiiha rawasiya, mu jox la 722, jox la nazal naa alaykal kitab. Mais nazal naa alaykal kitab, dama wàcce ci moom wala dama wàcce ci yow livre bi. Mais livre bi mooy nafsun waahida. Nga xool ni même bu nuy takk sëy sax, aaya boobu la ñuy jël. Yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas taqu rabbakum min xalaqikum min nafsin waahida. Donc min nafsin waahida bi da ngay gis ni mooy jàpp livre bi. Kon bi ñuy wàcce livre bi ci sa kaw, mooy dañu wàcce nafsun waahida bi nga xam ne moom la ñu defe ca kaw, moom la ñu wàcce indi ci kaw, ci suuf, mu nekk nit. Kon bu Yàlla ne sama kuutaay, kon da ngay mën a comprendre kuutaay bi mooy nafsun waahida bi nga xam ne moom la wàcce ci aadama, mu wëlbatiku nag def ko góor ak jigéen nuy tas ba fi mu ne nu nekk 7 milliards d'âmes. Mais 7 milliards d'âmes yi nekk ci àddina bi yépp mooy nafsun waahida. Nga gis ni kon bis bu nu bëggee li nu war a liggéey, nu liggéey ko mu mën a tappewaat ca Yàlla, il faut que àddina bi ñëpp déggoo. Te fi mu ne nit xalaat na ni mu warul mën a nekk, dans la mesure où waxuma la tubaab ak ni arab bi ñu ngay xeex xeex bu metti, nit ku ñuul ko teguñu ko fenn. Waaye boo jëlee ci sunu biir Sénégal gi, ñun ay jullit yi nga xam ni dañu wëlbati ko, loolu nga xam ne doon ko dugal ci biir, ku nekk taxaw ci benn bi sax déggoowuñu, parce que bu kii nekkee xel mi, kii nekk ruu gi, kii nekk yaram wi. Mais fi mu ne boo waxee murit ak laayeen ak tiijaan, ku ci nekk ngay naan maa nekk ci dëgg. Kon da ngay gis ni kon ñàkk dégg li nu war, li nu yore sax moo jëkk a taxaw. Bis bu nu demee ba dégg ko, à partir de ce moment là dinañ ko fonkaat beneen façon fonk, te en ce moment là tolérance bi nga xam ne di mu dafa war a am pour que nu mën a raaxaloo day am. Nu ne wajaala fiya min fawqiha, fawqiha. Donc xam nga bu nee samp, déedéet, samp xanaa dañuy wékk, parce que bu nekkee ci suuf la ñuy samp, waaye bu nekkee ci kaw dañ koy wékki. Kon li ñuy wékk nag naar la, moom laa waxoon léegi, mooy kii naari zaatul wuquud, neeri baa ngi. Kon moom mooy min fawqiha, moo jàpp ruwul awal, l'esprit premier bi nga xam ne moom la def ci nit ki, moo jàpp it mihrab. Nuy waxtaan ci alxuraan di la wax ni yonti Yàlla Daawuda, ñaari ange ya wàccoon, mooy toujours ñaar yi nga li nuy wax rek, ñaari ange yi bi nu dañu yéeg ci jàkk ji fa mu nekkoon, cëppeelu ci watam. Mihrab bii la ñu utiliser. Kon safara sax kon day jóg, dañuy jóge ci kaw rek wàcc, ni ko nag danga nuy àtte, parce que man ak sama frère la, kii am na 99, man ma am benn, mu bëgg a jël sama benn def ci.
Nga gis ni toujours ci théorie bi rek la nu nekk. Alxuraan, damay wax ni bu fekkoon ni nit ñi du ne ay li muy wax nu doy na waar, mais nu seet nan la ñuy àndandoo ba tegaat ko, wëlbatiku jëlaat sens yi teg ba àddina bi yépp mën ko jàng, dañ naan rek Sénégal la jóge. Waaye fii nu toll, li ngay dégg mooy li ngay wax neex na, wala li ngay wax moom doy na waar, wala xam-xam bu wóor la. Waaye alxuraan ba nu ko defaree ba pare képp ko, dan la ni fii la nu dëj fi ko ñi ko war a yëkkati. Kon bu fekkee ne déggoo nanu, wallaahi laa wax, science ba nga xam ne tubaab yi ñoo ngi ciy xuloo, dinañ leen jubale. Découverte yi nuy def te bu ci nekk dinay yàq quelquefois, ci dinay am effet secondaire yoo xam ne dafay yàq yaram wala mu abrégé àddina, dinañ ko rectifier. Waaye loolu il faut que nu dem ba nu xam ne lii mën na nekk. Te maa ngi ciy bëgg a yàgg parce que def naa ci fi mu ne 10 weer di wax ak yéen. Mu ne wa baraka fiha, ma barkeel ko, ma barkeel ko jàpp 325. Mais 325 mooy lan? Mooy fi Yàlla di convoquer ku muy bëgg a fal, parce que mu ngi fale ci tawaa. Boo jëlee tawaa di 25, boo jëlee 1 plus 2 plus 3 ba 25, mu jox la 325. Kon day wax ak yéen gàtt, day mën a gàtt sax, ma koy tënk ci benn ci 5 minutes. Mu ne waxadara fiha, waxadara fiha jox la 406. 406 mooy wax détermination ba, comme bu soxlaa dara dafay wax, ci wax la ñëwee. Parce que boo jëlee 406 moo lay jox 28 lettres alphabet bi, 1 plus 2 plus 3 ba 28, ba 28 mu jox la 406, mu jàpp al musaytiroona. Moo tax wax doy waar. Nu ne waa axawaat taha mu jox la 504, 514 jox la les ressources alimentaires, li nuy dundee. Mais ñoom li nuy dundee lan la? Mooy baaxiyaati traces yi moom la ñu war a dundee. Mais traces yi mooy lan? Mu ne sadda mooy mamel, ci la ñu war a nàmpe. Li nu war a donc nit ki ci boppam amul dara loo xam ne moom yore na ko lu dul li ko Yàllay wàcce, nu war ko topp tànk par tànk, di ci nàmp, di ci nàmp, di ci nàmp ba fer. Waaye amul fii ci kaw suuf lu nit war a mën a toog rek ne man a amul. Kon ñun nan la ñuy def ba Muhammad bi nga xam ne moom mooy wàcc ak Rasulullah bi nga xam ne ci moom lay awe, nu jumale ko ci ñaar yi, muy Muhammad Rasulullah ba nekkoon ca Makka, nan la ñuy def? Parce que dañ ni laqad kaana lakum fi rasulillah uswa, uswatun hasana, mooy seen modèle. Kon man nañ ci egg, mais pour nu egg ci il faut nu waxtaane ko. Il faut que nitu diine yi wëlbati ko waat seet ni looy jàng ñu 10 at, 100 at, 200 at te dara changé wu ci. À partir de ce moment war nga ne xool nu ngi dugg en ce moment là ci routine, te war nañu mën a avec jumtukaay yi am ci àddina fii nu toll, nu war a mën a avancer d'un pas. Nu jël arbaatun ayaamu sawa un, 4 jours continus yi nga xam ne moom la Yàlla di dundale. Nee naa la woon formule la ba nañu wax, mais boo ko jëlee 638 mu jox la mutakawinatul adami yi, mooy li univers bi nga xam ne ci la Yàlla defaree aadama, ci lay aadama yi di dund, mooy arbaatun ayaama sawaun. Kon nee nan ma yem na. Kon lil saa yi lii na mooy ñi nga xam ne dañuy laaj, ñiy laaj nag mooy jàpp 460 jàpp nafs. Kon bakkan rek, xam nga bakkan moo nu jaaxal, moo nu sonal, bakkan mooy laaj. Mais pour que nga man ko yow tontu, il faudrait que nga wëlbatikuwaat dugg ci Yàlla, udoot yi mu teg nga bañ ko jaa wàcc, li muy tere nga bàyyi ko, li muy digle nga def ko. À partir de ce moment boo ci yàggee, Yàlla dina la jox tontu boo xam ne ci sa bopp, parce que sa bakkan la, dina la jox tontu yoo xam ne di nga ko mën a tontu sa bopp pour dem. Kon fe waxaat nan ma deux ou trois fois ni ma pare na, nan ko yemale fii, eggale ko la semaine prochaine.
Bu gàtt lañ koy def rek semaine prochaine, dal di dugg nañ ci tarixa bi, commencé suivre mouvement bi, dinañ leen ko indil ba Sénégal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.